Xanaa xamoon ne sëñ Moussa ba ci ñiy def clip man xalabuma leen de.
Waaw.
Mais jàpp naa ne clip yi ñuy def ci màggal gi yëpp war nañ koy teg ci ay texte xasaay ak ay message yu am solo. Te bañ ko teg ci musique boo xam ne nii, c'est-à-dire par màggal la nga koy génn.
Dañoo xamul li leen
Sama xalaatu bopp la nag. Maanaam tey su ma doon def musique man, su ma doon def musique màggal Tuubaa ñëw may génne clip, damay def texte boo xam du am benn instrument, ba pare mu am message buy jàngale boo xam ne nii soit dana orienté ndaw yi bëgg a ñëw ci màggal gi.
maanaam dégguma la, dégguma la. Waaw. Waaw. Waaw, mais mélodie divine rek.
Waaw, mais du doon texte boo xam day am, parce que léegi jogante clip bi sax dafa dem ba nekk léegi genre dafa mel lu bokk ci màggal gi te bokku ci.
Waaw, mooy folklore nag.
Xam nga am na loo xam soo ko ragalee wax sax nit ñi dañ naan non li nga ci bokkul, mais dafa am loo xam ne bokku ci.
Ndax bokk ci moom.
Nañ waxante dëgg, dafa dem ba ci biir mu mel ni mu dem ba jur loo xam dafa mel ni c'est-à-dire at mu nekk ku nekk da ngay waajal sa bopp, defe ko d'une manière artistique boo xam ne da ngay jàpp ne c'est màggal gi sax aar la, te màggal gi du loolu nag.
Ah, dëgg la de. Sëñ Tuubaa de newul loolu. Déedéet, déedéet, déedéet. Lu mas a moderne nag. Màggal gi fam newoon fa la ne. Yoonu murit fam newoon ca cosaanam démb ca la nekkoon. Nañ delluwaat ci ak taalibe.
Am na loo xam ne sëñ Moussa am po rek la.
Nañ delluwaat ci worma.
Barke sëñ Touba am na loo xam ne am fo kepp la.
Ah, dëgg la de, dëgg la de. Nañ
Maanaam sëñ Touba niñ ko jàppee daal ak niñ koy dunde, te koo ci wax mu ne la moo di sama murit man, maanaam koo ci laal dossier moom mu am problème. Mais man su ma doon def clip ma def kenn mën nga koo def, mais soo koy def na nekk loo xam day am lu mu impact bu muy def ci màggal gi. Mais du doon son, da ngay gis ba ci biir jumaa ji sax ñiy sanab genre son yooyu la ñuy jël di ko sànni ba ci biir màggal, mais dafay am tëgg am lépp Mais man romb naa ci biir Touba côté xayra foo xam dañ doon sabaru.
di ko dugalaale ci biir muy jàll. Eh waay, eh waay.
Man bi ma rombee damay ne noonu lii moom kéemaanu suñu borom la.
Waaw, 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 dëgg la, ñàkk xam ñàkk.
Sawar
Waaw, dëgg la, ñàkk xam Sëñ Tuubaa rek la. Te it man de am naa ci loo xam ne mënuma koo wax sax ci télévision, waaye Sëñ Amady doon am naa naqar lool ci doxalinu ñenn ci ñi nekk Touba. Moo xam ñi ñëw si la, moo xam ñi dëkk ci dëkk bi la. Am na comportement yoo xam ne rafetul, jaaduwul. Barki Sëñ Tuubaa. Moo xam ñi yor sareet yi la, moo xam ñi dawal la ci chauffeur si, gis naa ko ci. Gis naa ko ci biir li wër xorumu jumaa ji, gis naa ko ci biir kër yi, te loolu lépp ab yar la. Te Sëñ Tuubaa moom yar la jàngale. Sëñ Tuubaa bi mu dikkee, Sëñ Amidun, lim gën a ñëpp mooy gën leen a rafet ay teggin ci yonent bi.
sallallahu alayhi wa sallam.
Tafiqtu unaadi l Mustafa zata addubi waqad zahzaha al ahda ahla tajannubi. Sëñ Tuubaa nee na fekk naa fi ñu doon liggéeyal rasulullahi, waaye ay teggin laa ëpp ñëpp sama diggante ak rasulullahi. Nun ñi woote woo ak murit ñooy dem ba ci li wër jumaay Tuubaa di fa def yoo xam ne dëppawul ak barab bi. Makkatal Mukarrama soo demee dañuy wax alxaramu sharif. Xurum boobu dafa tedd, pàkk bi dafa tedd, te alxuraan waxoon na ne képp kuy màggal pàkk yi yàlla wormaal, loolu dafa bokk ci ragal yàlla.
Man damaa génn kër sëñ Touba gi.
Waaw.